Fan la Sénégal toll ba am ñenn ñu seen tooguwaay tax justice wax ñu teggi waxu justice? Kenn mënul tee Ousmane Sonko nekk candidat ci élection présidentielle. Amatul. Yoon bi ngeen yaakaar te mu teg Ousmane Sonko loxo, xañ ko doomam, xañ ko jabaram, xañ ko way juram, xañ ko soppeem, xañ ko ay militant am. Yoon boobu teg waa ji loxo, yoon boobu moo ni waa ji day nekk candidat. Li ñu ko bëgg a xañee, yoon nee na déedéet, du demeewul noonu. Te atteb yoon ci lu concerne électoral, immédiatement lañ ciy def. Te ki atte jël décision bi nii ni waa DGE jox Ousmane Sonko fiche parrainage, dafa boole ca la mu bind immédiatement. Lan moo tax ngeen bëgg a jëfandikoo yéen ci bu leen arrangé rek yoon, te bu fekkente ni bi keneen la arrangé ngeen lànk bañ koo jëfandikoo? Lan moo tax ngeen di jaawale ni réew mi du moomeelu kenn, lu ñépp bokk la? Justice am doole ci kaw ñépp, di jël dogalu àtte ci kaw ñépp. Kenn mënta tim loi. Nañu respecté kon lu loi wax. Ni ngeen bëgg a xaja na suñu politique fii ci Sénégal, duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg. Bàyyi leen xel ci ni bu ñuy wax état, peuple moo tax. Peuple boobu moo soxla ay dirigeants yu dëggu, yu honnête, yu respecté dogal buy bàyyee ko ci justice. Te dogal bu mujj bi justice jël, dañ cee toftal immédiatement, ndax dogal bi ci kaw ki ñu ko jël dafa concerné wàllu électoral. Kon dafa war a gaaw ñu baral jéego yi ngir mu bokk ci élection yi comme tout le monde. Te loolu sax yoon daf ci bàyyi benn fenêtre. Lan moo tax mënoo leen ko respecté? Ragal la. Lu tax mënoo leen ko respecté? Ñàkk am courage la. Lu tax mënoo leen ko respecté? Def lu la neex la. En tout cas, kenn du dëggaate dogalu justice fii ci Sénégal. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon ñépp nee nañu bokk Ousmane Sonko ci élection yi daa dagan.
Am na benn décision bu mu jëloon en 2018, l'arrêt numéro 50, dafa ne woon en matière électorale, elle ne renvoie pas, parce que en matière électorale dañu war a gaawantu, parce que c'est un droit fondamental, ak yelleef bu am solo la. Donc bu ñu gaawantuwul ngir ki nga xamante ne moo war a woote, ñu may ko mu mën a exercer son devoir civique, dafay andi problème. Donc renvoyé nañ ko tribunal d'instance hors classe de Dakar. Tribunal hors classe de Dakar, la mu waxoon, le juge bi, juge Ziguinchor bi waxoon, loolu la waxaat, rax ci dolli ne contumace bi, maanaam atte bi nga xamante ne daanoon nañ ko ci mbirum Adji Sarr, atte boobu dafay neen ginnaaw jàpp nañ ko. Mu ne nag kon atte bi dafay neen, maanaam dafay la décision est anéantie de plein droit, maanaam dafay neen. Kon kenn waratul a seet ndax formalité yi, ndax tafoon nañu décision bi ci këram, ndax jox nañ ko kaam déet. Mu ne loolu yëpp amatul solo, ndax yoon dafa ne buñ ko jàppee rek, condamnation bi dafay dal di neen. Kon mu ni kenn mënul dàq nit ci li génne nit ci liste yi ci kaw ab dogalu justice boo xam ne dafa neen. Donc loolu la juge bi wax. Te loolu aussi moo gis nañ ne lu xel mën a jàpp la. Te juge bi daf ci teg ne nañ ko dugalaat ci liste électorale yi. L'article L47 alinéa 4 du code électoral dafay wax ne bu fekkente ne am na dogal bu bàyyeekoo ci ëttu àttekaay ci wàllu bindu ci liste yi, dañ ko war a jëfe ci saas yi, waruñu xaar buñ ko ki nga xamante ne mooy autorité administrative compétente bi daf ko war a def, wala ki nga xamante ne mooy service de gestion, moo yore service de gestion du fichier. Donc loolu dafa leer, dañu ne ci saas yi la ko war a def, dootuñu seet ndax tijji nañ liste yi, tijji nañu voilà, pour bindu am déet.
liste yi exécutoire, comme
Donc loolu yëpp dañu gis ne DGE dafa bañ ne du respecter dogal boobu nga xam ne dafa bàyyeekoo ci ëttu attekaay bi, te loolu dëppoowul ak yoon. Du loolu la ñu xaar ci administration électorale. Te daf ñu fàttali li nga xam ne moo nekkoon lëkkaloo bi yàgg a am ci diggante ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi ak ñi nga xam ne ñooy yore administration bi ci wàllum wote, ba taxoon ñu samp ay kuréel yu mel ni Observatoire national des élections.
Soo xool loi organique de la Cour suprême, nee na que les décisions rendues en matière électorale doivent être exécutées immédiatement. Donc amul lenn luy tere Ousmane Sonko nekk candidat. Newatul situation de contumace. Nee nañ juge bi nee na nañ ko réintégrer dans les listes électorales et Lu xew mooy amul fiche de parrainage, mais lu tax amul fiche de parrainage du responsabilité am. Responsabilité Direction générale des élections la. Direction générale des élections moo bëggul appliquer une décision qui était immédiatement exécutoire, qui a l'autorité de la chose jugée, et donc faute boobu faute administration la, du faute candidat bi. Def na ko ci benn jurisprudence de 1998, ay élections législatives la woon, par rapport au cautionnement bu manqué woon benn candidat, mais du woon faute administration bi la. Conseil constitutionnel accepté dossier woon. Donc dossier Ousmane Sonko complet na ci yoon, déposé na, il est dans les listes électorales, juge ordonné na nu réintégrer ko, amul leneen lu koy tere nekk candidat.
Bu fekkee dañu doyloo suñu justice, justice bi sukkandiku ci texte yi ñu bind, mu doon téere bi ñu àtte ñun ñëpp ñu bokk ko te tolloo ko ci Sénégal, defarul kenn bàkkaar fegoo, ñun ñëpp a yem ci kanamu yoon. Bu dogalee àtte, dañu ko war a respecté. Xel mënta nangu am réew moo xam ni administration mooy jëkk a dëggaate dogal bu bàyyi ko ci justice. Loolu askan wi sax ñoo war a bañ koo nangu. Ousmane Sonko, keneen ku mu mën di doon, bu yoon jëlee dogalu àtte ci sa kaw, dañu koy respecté. Waaw, lan moo tax Ousmane Sonko nekk ci kaso bi ba léegi? Parce que yoon moo ko téye ni ko kaay toog fii ba ma yundulu li ñu lay tuumaal ba xam am na wala amul. Yoon boobu am sañ-sañu teg loxo Ousmane Sonko, dëkkul, nekkul ak njabootam. Yoon boobu moo ni itam Ousmane Sonko day bokk ci élection yi. Waaw, ma di leen laaj, lan moo tax ñu doxale nii tey, di niroog doxalinu maa tey, di piétiner lépp loo xam ni valeur la ak kantan bu suñu justice am? Waaw, aw nag ki ko war a sàmm, bu ko sàccee rendi ko tong-tong ko, fu ñu koy seete ak fu ñu koy wëree? Respecté leen justice, ndax ku nekk di nga xëy benn bis am ci justice soxla. Weddi ko tey ndax gàng naay goo toogee, suba nga bëgg a yaakaar justice, caaxaan mënu ko weesu. Def ko ngànnaay di ko jëfandikoo te doo nangu ngànnaay loolu ñu jubbanti la ci, kenn du ko def justice. Mani pexe amul, bëgg bëre bañ bëre, fokk Ousmane Sonko doon candidat ci élection yi, te fokk ñu dem ci élection yi, te fokk am ko gagné, te fokk Sénégal am changement. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo. Ñu ngi xaar seen ay commentaire, ñu continuer le combat. Le combat mooy souffrance, coono askanu Sénégal teggeeku, ndax il est temps.